Mu ngoog, ñu dalal Fatima Touré. Fatima, bonjour, bismillah, dalal jàmm.
Bonjour Astou, nuyu naa leen ñu bokkal plateau bi, nuyu ñi nga xam ni ñooy téléspectateur u Futurs Médias, mais tamit ñi nga xam ni ñoo nekk ci yeneen plateforme yi, surtout ci réseaux sociaux yi.
Yaa ngi dend ak sëriñ bu mag bi, wax nañ ko sànq de xanaa.
Waaw, dama xaw, waaw, dama ñibbi Jamaïque.
Ah, def sa koppati bi, nu mu tudd moom bi?
Bii nii, xam nga rek, comme béere dafa xewaat, ñu daat koy def rek. Indiwaat beneen look bu bees.
Ah, style bu bees.
Waaw, style bu bees.
Nga lekk yi mu mel ni rasta de.
Waaw, damaa rasta.
Ci daal.
Jaa rasta faraay boobu maar.
Yaa ngi dend ak sëriñ bu mag bi de.
Waaw,
sëriñ bi moom ñàkkul sànq proverbe bi ñu doon wax de, Fatima moom mën nañ ko Ah, Mbadou.
Concerné wu ko.
Sëriñ bu mag a mag bi.
Ah, defe naa ne mën naa bokk ak mag ñi ndab li de. Wala ko.
Kii dafa bëri
Fatima, bisimilah, tey lan nga ñu indil ci rubrique xarala?
Waaw, rubrique xarala tey nag dañoo dem ba Mbour, dem fekk fa benn jeune, benn xale boo xam ne am na xarañteef bu baax a baax ci li muy yëngu. Moom nag université Cheikh Anta Diop la amee diplôme am, département physique, mu nekk physicien chercheur. Moom nag mu génnee ñaari machines yoo xam ni c'est des machines Café Touba la. Léegi nag dañuy dem seeti élément bi rek xuus, après bu ko defee ñu gën a mën a expliquer lan la machine yooyu di jëriñ ak apport bu mu mën a am ci société bi, Astou.
Merci beaucoup Fatima, léegi léegi la.
Ñaari machine yi ngeen di gis, xale bu góor bi moo ko defar. Moom mi ne nag xelam daati xalaat xel li nga xam ni moo di machine yi lee mu jàngee fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, daati rek nekkoon ca fac science. Moom mi de sax daati ñëwaat ci ana la ko rek li nga xam ni moo di defaru machine bi de daati dikkee.
Dama demoon New York comme vacances. Mooy ñibbi nag après, xam commande loon avion beeg yooyu, ñoo bokkoon vol. Ba mu ñëwee mu ne man damaa mar café Touba, te fii moom mënoo fi jënd café Touba. Depuis boobu ba léegi nag mu ne kon war nañ mën a créer machine yoo xam ne que ça soit muy aéroport yeeg si grand bâtiment yi partout, yoo xam ne dañ fa mën a placer daal. Moom lii mooy sécurité am, caay bi caabi Amar laa ko defaree. Donc boo ko xasee ba tëj, moom bu ko roccee fu mu toll nii mën na ko alimenter ndox daal. Donc moom fu mu toll nii nekk naa alimentation, donc mun na ko après mu rocc ko. Ça veut dire que machine bi day dox fu mu toll nii. Léegi kuy ñëw, lu ñu soxla si yow mooy sa pièce rek. Donc moom machine doo ko laal sax, boo dugalee pièce bi da ngay ñëw, boo taal sa loxo fii da lay jox kaas. Bu kaas yi génnee nga teg fii rek, après café bi génn. Même café bi génn, même bu kaas yi feesee, moom day taxaw. Yi ma soxla woon mooy peut-être ay matières yoo xam ne fii laa ko jëlee daal, parce que maa ngi soxla woon peut-être ay dynamo yoo xam ne peut-être oto lañ koy dawee, ak maa ngi soxla woon ay DVD yu yàqu ak ay fil.
Moom nag invention bi namul mu daal di taxaw benn yoon, ndaxte nee na lépp li nga xam ne rek xam-xamam la, bëgg na ñi nga xam ne rek ñoo di ay rakkam daal ci am bu baax.
Mu def benn programme laa bëgg a tëkk sama gars yi pour ñu wër dëkk bu nekk, ñu defal leen benn formation boo xam ne pour ñu mën a defar machine daal. Machine man defaruma ko pour boole ko, dama ko defar pour dëkk bi, pour ñu créer ay emploi daal. Nañu sélection ay nit yoo xam ne peut-être bu ñu leen expliquer nañ comprendre, ñu mën leen wax méthode yeeg fu ñu war a jaar ba mën a defar machine daal. Parce que dañ ko bëgg a def deux niveaux: machine boo xam ne peut-être dina nekk niveau bu kawe bi, machine boo xam ne dina xam simple boo xam ne ñëpp nañ ko mën a defar daal.
Moom mi lee di ñaan nguur gi ñu daal di gën a jàppale li nga xam ne rek moo di rek ay recherche scientifique. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ne nag seen xam-xam màcc na ci wàllu woowee, ñu gën a rek daal di defar ay jumtukaay bañ a jéggaani benn yoon.
Parce que tey jii xam nga lii peut-être fii la garaawee rek, mais am na yoo xam ne boo fa demee garaaw fa, te ñu nekk ci fac science ak yooyu peut-être amuñu moyens rek, mais bu ñu leen joxoon yenn moyens yi, peut-être man am na lu ma Yàlla may loo xam ne mën naa ma jënd ay fer ak affaire yooyu, mais bu ñu leen Yàlla may yenn moyens yi nañ mën a defar leneen. Je pense que tey jii état dafa war a gën a jàppale ñu nekk côté science bi daal, parce que tey jii ay machine ak ay machine lavage ak yooyu, vraiment yooyu daal jarul jënd si biti di ko joxe daal.
Ginnaaw bi nga xamee ni mbas bi dugg na biir Sénégal, moom mi la nag daal di inventé ay machines yu bëri, créé ko nag teg ko ngir rek daal di jàppale li nga xam ni moo di communauté am. Tey ji nag mu daal di defar machines yi, di xaar rek képp ku nga xam ne entreprise de, wante tamit ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum café gi. Bu ko defee nag mu daal di defar yeneen i machines yu bari bari ngir njëriñu Sénégal.
Jërëjëf Fatima Touré, waaye naka noonu di sargal Malick Ndiaye ci gëstu googule, naka noonu ci li mu indi lu bees ci wàllum Café Touba. Fatima, merci. Dañuy des rek ba tey ci xarala. Mu mel ne jumtukaay bi nga xam ne Malick Ndiaye indi na ko, jumtukaay bu xarañ la. Mën nañu xam fan la inspiration ma jógee, lan moo sabab mu am yéene wala boog mu defar machine bi nii?
Effectivement Astou, li nga wax am na solo, mooy que ni machine bi am na njëriñ bu bëri bëri. Mais Malick dafa nekk benn jeune, nekk chercheur, Yàlla may ko mu dem bitim réew. Mais bi mu demee bitim réew, dafa gis ni yenn machines yi nga xam ne moo fa nekk.
Mënul jël lu ñu naan café Touba te moom mu jàpp ni fii ci Sénégal, booy xool 90% ñi ci bëri café Touba la ñuy naan. Mais boo demee en Europe, da ngay gis ay cappuccino, yenn café yi nga xam ni peut-être que café Touba bi du ko prendre en compte pour ci yenn machines yi. Mu ne nag il faut que ma toog, ma xalaat xel li ko ci sama kii, peut-être ci sama xam-xam, defar machine bi ba nga xam ni dina mën a daati mën a, comment dirais-je, jëriñ askan bi fii ci Sénégal. Comme café Touba la ñuy utiliser di ko naan saa su nekk, loolu moo tax peut-être mu ne loolu moo ko gën a inspiré, gën ko motiver ba mu defar li nga xam ni moo di machine yi.
Wax nga sànq loo xam ne Modou Fall sopp na ko lool. Naka la nu koy waxee noonu, cappuccino?
Cappuccino bi la de moom de, moom bëgg na ko torop, ndax xam naa ne li ma ciy sonal di ma ci fàtt.
Taxaw na ko.
Waaw.
Taxaw la ci fajar gi.
Di fajar teel na man café bi, café bi, café bi, café bi sonal na ma torop kii. Waaw, doon la. Mais daal machine bi, nañu jàpp ni machine bu am solo la de, dina apporter lu bëri bëri ci mim réew, parce que booy xool ñaari machine la defar. Benn bi dafa ni daf ko defar parce que dañu gis ni booy xool ci daayira yi, parce que comme bu ñu naan daayira yi, lu ci ëpp, comme ni ñuy wax murit moom dañu xër ci wàllum defar wala may café bi. Mais dina indi benn plus, parce que au moment où ñu daan jël ay plate di ñëw di jox nit pour ñu jël café, léegi nag machine bi mooy kaay ma may la café. Benn bi mooy kaay ma may la café, dangay teg nii rek, nit ki day romb sax machine bi moom dañ ko programme de tel dafa, waaw, dañ ko programme de telle sorte que machine bi moo ne la boo rombee rek mu ne kaay ma may la café. Du moom da ngay ñëw bës benn bouton rek, boo bësee après mu indi kaas bi, xelli la café bi nga naan. Donc ci côté hygiène baax na, côté gain de temps tamit baax na. Beneen bi nag moom nee na c'est destiné pour entreprise yeeg yooyu noonu nga xam ni ñoom ñooy kii.
Waaw Fatoumata, yow naan nga café bi, ban différence nga ci gis ak yeneen café yi nga naan ci mbedd mi?
Bon, café Touba la comme café Touba yi rek. L'essentiel ma ne que ci côté hygiène bi booy xool, parce que bu dee ci mbedd bi duñu stigmatiser, mais boo xoolee ci mbedd peut-être que y a poussière bi ngi fokk yooyu noonu, mais bii à temps réel, c'est-à-dire que da ngay ñëw jël café bi, jël kaas bi teg rek, mun a naanal sa bopp. Comprendre nga, du jaar ci beneen loxo, c'est-à-dire que sa loxo lay jaar. Ak jamono mbas bi ñu nekk, je pense que ni machine bi mun na indi benn apport bu bëree bëri bëri, parce que dootul sax doon ki nga xam ni day jaar de loxo à loxo, mais tey jii nii yow da ngay ñëw, yaay jël bësal sa bopp sa kii bouton, machine bi génneel li nga xam ni moo di kaas bi nga teg daati naan. En tout cas mën nañ ne.
Dafa mel ne machine yi ñu doon waaj a def université, boo nee ceeb rek mu génnee ceeb ak machine.
Waaw, mais machine bi moom booy xool am na njëriñ bu bëri, surtout lu ma ko doon waxee rek ci wàllum hygiène, ci wàllum tey jii nii gain de temps, parce que li nga xam ne da nga daan wër di joxe yooyu noonu, mais nit ki ba pare organisation lay andi, parce que boo defee machine bi teg ko, nit yi dañuy rang foofu noonu, discipline day ñëw, ku nekk day ñëw jël sa kaasu café, soo paree nga pousse keneen ki daal di ñëw. Loolu tamit am na beneen apport bi nga xam ne nag c'est destiné ci entreprise yi. Boobu dafa doon machine boo xam ni nee na dañ ko programmé 100 francs rek la. Da booy xool ci mbedd bi mun na am peut-être que café Touba di jar 10 dërëm. Boobu dee 100 francs la, tey jii nii mun nañu ci économiquement mun na am lu mu andi, parce que moom machine bi dafa bëgg mu concurrencer yeneen machines yi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur, parce que moom li sommeil bi nga xam ne moo réveillé en lui mooy que ni dafa amoon rage, dafa dem en Europe, bëgg naan café Touba, da gisul café Touba, ci ban machine la ko mën a jëlee? Mu ne naa ko defar.
Bon, dans les si réseaux sociaux yi maa ngi gis ni am na ñoo xam ni dañoo ŋàññi ni disons machine bi dafa ngand ba ci commencé di ci foo, ainsi de suite. Mais disons création la, création lu ñuy parfaire. Je pense que wax nga sànq ci affaire entreprise yi ni peut-être mën nañ leen ko proposer sur le plan économique par exemple. Est-ce que mën nañu xaar mu am ay partenariat yoo xam ni dina am?
C'est l'objectif visé pour Malick, parce que Malick nee na moom peut-être que moom jàng na physique, am na yeneen xale yi nga xam ne peut-être ñu ngi ci département bi foofu di jàng, di am ay création yu bëri. Nee na moom daf ko bëgg a def benn projet de telle sorte que day dem sillonner toutes les régions du Sénégal, jàngal xale yi loo nga xam ne tey jii nii région bu ci nekk di nga mën defar machine bi ba sur le plan économique nga mën ci jëriñu. Tey jii bu fekkee région Dakar, région Kédougou wala bu nekk am na, nga gis xale yi ñëw peut-être que di ko defar mu bëri ñu multiplier, parce que li ñuy naan dafa ŋàññ ni dafa rëy. Nañu xam ni prototype la rek. Mooy benn machine boo xam ni dañ ko defar nii rek, peut-être que doonul loo xam ni lu pareegum la carrément. Xëy na au fur et à mesure ñuy dem dina ko gën a parfaire, gën koo yokk ba nga xam ni xarañteef bi nga xam ne war na ci ba mun a concurrencer yeneen machines yi mu mun a nekk.
Mais li nga xam ne moom moo nekk lu nga xam ne c'est à saluer mooy que ni au moins lui il a osé. De osé boo naan il a osé, c'est-à-dire que ni tey xarañteefu doomu Sénégal dañ ko war a wane. De moom dafa ni li nga xam ni mooy recherche scientifique dañ ko war a gën a dooleel, parce que xale yi ñu ngi fi, ñu ngi université di jàng, am xam-xam bi, am pas-pas bi, moo moyen lañu amul. Donc tey jii nii ñi nga xam ne ñooy suñu gouvernant, ñi nga xam ne ñooy suñu njiit, dañu war a dem au lieu que peut-être que am na ay centre de recherche yoo xam ne ñu ngi fay def alal, mais nga dem université Cheikh Anta Diop par exemple wala yeneen université yi nga xam ne ñu ngi fi màgg lool, ay xale nekk fa, nga dem fekk xale yi nga xam ne peut-être seen xel ñoom dañ ko jël mu màcc ci loolu, nga dimbali leen ak benn kii, benn somme wala dara. Tey Malick am na chance peut-être am moyen bu mu defaree machine, mais am na ay xale yi nekk biir université yoo xam ni xëy na am nañu xel bi, mais le problème mooy que ni amuñu moyen bi.
Machine bi Mbuur kese la yam et puis li la moo tax la njëkkoon laal si bëgg nañu xam maanaam caf ka café gi, maanaam est-ce que yow mi nga xamante ni yàlla def na nga mos ci
Segg, maanaam segg bi
Voilà.
Est-ce que di nga sentir xorom la ci biir, est-ce que
Pour ma part, y a pas, amul différence, amul benn différence ak café bi nga xam ni moom la ñu seggee ci morceau wala dara. Au contraire, man je pense que ni machine bi c'est à dañ ko war a yaatal ba nga xam ni dina mën a laal fépp ci Sénégal.
Mbuur rek la yam moment bi.
Du Mbuur pour le moment. Nee na ci Màggal Touba bi, comme que Màggal Touba bi moo ko taxoon lu ci ëpp mu gën koo mën a gën a baral liggéey bi. Nee na instant bi nii am na lu bari loo xam ne liggéey na ko ci màggal bi.
Wax nga ko, wax nga ko, doguma la. Tugal la dem gis ay machine cappuccino, gisul bu café Touba.
Waaw.
Am na mbébétu defar machine boo xam te ni dana yegg foofu itam, moderniser ko, exporter ko.
Effectivement, loolu la. Dafa ni moom dafa bëgg tey jii nii foofu fu nga xam ne machine cappuccino yooyu ñu ngi fay taxaw, machine bii daal fay mën a taxaw. Tey yow mi sénégalais wala yow mi bi, parce que café Touba moom dafa universel, ñëpp a bëgg café Touba. Da ngay gis tubaab bu jógee bitim réew sax, lu mu ñëwee lu mu lay njëkk a wax: "Ani café Touba?" Xam nga café Touba moom barkeel bi moo ci nekk. Tey jii nii moom bëgg na Voilà, partout, comme Bamba partout, café Touba partout.
Café Touba partout.
Voilà, comme nag dafa bëgg moom tam mu dem à l'extérieur, café bi daal di nekk foofu. Tey boo bëggee café, fekk fa machine bi mu toog, nga xam ne da ngay ñëw jël sa café naan, après mu nekk ci jàmm ba mu nekk everywhere daal, partout dans le monde.
Merci beaucoup Fatima Touré. Mu nekkoon seen rubrique xarala. Tey nag mu indiloon ñu Malick Ndiaye, di physicien chercheur xarañ loolu. Moom nag yitteem, comme ni ko Fatima Touré waxee, moo di fexe ba bërëb yi muy dem, moo xam ci aéroport yi, moo xam ci musée yi, di fa fekk ay machine u café biti réew, mu fekk fa tamit machine yoo xamante ni si dañuy defar café Touba. Mu mel ne Chérif Dia, bu ñu xoolee gëstu bi nga xam ne Fatima Touré def na ko, xool jàngat bi, day mel ni dafay poser problème mu promotion ak encadrement de nos génies, si je peux utiliser l'expression, parce que yeneen dëkk yi da ngay gis ni ñuy defee ay centre, dajale fa ñi nga xam ne dañu xarañ, et dès le bas âge, ça commence très très jeune, ñu susciter yee loo xam ne dafa nekk ci moom. Mu mel ne ñun côté boobu dafa am loo xamante ne si dafa desandi.
Waaw, des na moom as loolu constat la, te ci mbas mi ngay xam li nga wax noonu mooy génie sénégalais bi, talent yi nga xamante ni fii création bu nekk gis nañ ko fii depuis mois de mars ba léegi, ci loo xamante ni quand même mën na jàppale kilifa yi ci woyofal yu bëri. Gis nañ ci lavage des mains yi, ci geste barrières yi, ak ni nga ko waxee Malick mi ñëw ci mbiram Café Touba. Comme ni mu ko waxee également, boo xoolee même au niveau du ministère de l'Enseignement supérieur, am na département boo xamante kon wàllu recherche, parce que ministère bi nekkul rek ministère enseignement supérieur, am na recherche buñ ci yokk. Et je pense que comme ni mu ko waxee, koo xamante ni kon université Anta Diop moo la tàggat, laaj na ci wàllu jàppale googu aussi ñi nga xamante ni kon am nañ xam-xam, am nañ xalaat, comme ni ko nasaraan yi defee, ñu gunge leen ci wàllu tàggat, ci wàllu ay moyens, parce que am na ci kuréel yoo xamante ni ñu ngi wax ay DER fi mu ngir financer ay mbiram entrepreneuriat. Ministère bi nga xamante ni également dénk nañ ko wàllu formation professionnelle, la même chose. Je pense que ñooñu ñëpp bu fekkente ni boole woon nañ seen doole jox ñi nga xamante ni kon ay ndaw wàllu moyen la ngir lii nga xamante ni moom mooy wàllu xel toog xalaat. Su ko defee kon ni mu ko waxee rek, Cheikh Anta Diop sax moo ko doon wax, lépp loo xamante ni kon mi ngi nelaw seen biir te di xam-xam, je pense que njëriñ la ci njëriñam réew mi, ñu bañ ko mën a jëggaani, parce que fii café, machine café yi fi nekk yëpp, bu dee kaawu Malick bi, bitim réew lañ koy jëlee. Te boo demee ci yenn institution yi ci bëri, da ngay jël sa pièce di ko fa dugal. Te bu fekkente ne am na ay doomu Sénégal, je pense que comme ni Mor wax, dañu nekk ci réew moo xamante nit ñi dafa am ñu manqué sérieux, parce que au moins moom xalaat na ñi dem di waa ci réseaux sociaux yi naan dafa rëy ak di et cetera. Je pense que loolu du am sax. Il faut encourager ñi nga xamante ni kon am na lu nekk seen bopp, ñu bëgg koo yewi ngir njëriñu askan wi. Su ko defee kon de plus en plus dina amélioration dina am ba nit ñi mën cee gis njëriñ.
Man li ma retenir mooy le sentiment d'orgueil. Xam nga, nga dem feneen, gis benn affaire boo xam ne dala marqué, nga wàññeeku sa réew, daal di ko yéene sa réew, loolu dafa rëy. Donc.
Pour man loolu benn sentiment la war a mën a susciter ci ñun ñëpp, muy sénégalais yëpp, mooy que ni ñun waruñu désespérer de nous-mêmes. Nit ñaa ngi jël gaal gi di dem, mais am na ñoo xam ni dem nañu ñëwaat, mais la ñu gis foofu la ñu bëgg a indi fii. Donc quelque part génie sénégalais bi, comme li nga wax, il faut ñu jéem di ko réveiller.
Surtout.
Gis nañ xale bi nekk Tivaouane ba léegi kenn jàpp, est-ce que jàppale nañ ko?
Mooy drone yi.
Drone kooku pour avec des moyens basiques yoo xam ni da ko des moyens de récupération la defar drone. Kooku ku ko encadré woon tuuti mu defar drone boo xam ni du envier dara drone yi ni jëndi en Europe.
Te pourtant Suñu gisee yeneen dëkk yi ñuy wane seen ay xale ñu xarañ lool ci ay documentaire, dañuy jël suñu temps toog seetaan leen. Te pourtant ñoom lañu am, ñun am nañ xëy na loo xam ne moo ko ëpp fuuf. Xëy na dañ koo wane wut.
C'est ça, loolu moo dommage en fait pour man.
Kon mu mel ne daal, Modou Fall, sas baa ngoog, yow am nga machine boo bëgg a defar wala yaa ngi ci dibiterie bi rek?
Waaw.
Li ma jaaxal Sénégal, c'est-à-dire fonds bi ñu alloué li nga xam te ni moo di wàllu recherche dafa tuuti lool. Chaque jour nga dégg étudiants yi wala ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci école polytechnique yeeg ñoom seen di ko wax. Boo demee ci les différents lycées techniques, Limamoulaye wala nga xam te ni mooy di Maurice mix Maurice Delafosse, tu vois également que dañuy jàngal xale yi conception, xale yi ay concepteurs lañu. Gis nañ fi ñu fi créé yi nga xam te ni également moom mooy ay plateforme digitale, mooy plateforme yi nga xam te ni comme boo jëlee WhatsApp, am nañu ko créé au Sénégal. Nga jël li nga xam te ni mooy waa polytechnique bu Thiès, wane nañ fa ki fa créé woon oto, defar oto, mais ba léegi gisuñu ñu jàppale leen. Man pour man fi ñu war a xool bu baax a baax mooy yan moyen la ñu war a dajale ci koppar def ko ci wàllu recherche, nga xam te ni xale yi dinañ mën a seet, mën a defar ba pare mën a innover, ndaxte réew ci recherche ak li nga xam te ni moom moo di seet ak yu mel nii moo mën a doxal réew. Boo toogee xalaat gis ni, parce que man dama koy encourager, dem na tukki na, gis na ni café Touba café la boo xam te ni wax nga ko sànq, dafa universel. Tubaab bi day ñëw fi di ko consommer, mais yeggul foofu peut-être wala amul moyen yi nga xam te ni ñooñu lañ ko mën a jot. Parce que ñun format artisanal bi la ñuy defee, seggukaay bi segg ko, peut-être moom mu jëm ko moderniser. Donc man pour man dañ ko war a jàppale, dañ ko war a soutenir ba pare saluer li mu def et puis jaar ci café Touba bi également mën a jaay Sénégal.
Merci beaucoup. La promotion du consommé local. Merci beaucoup Modou Fall. Fatima, merci. Ce fut magnifique.
Merci beaucoup Astou.
Merci bien. C'était Fatimata Touré avec la rubrique Xarala. Defe naa ne dañuy des ba tey ci jàmbaar yooyu le, waaye bi yoon dañuy dem ba Kédougou fekk fa ay jigéenu jàmbaar, jigéen ñoo xam ne dañoo nekk di bay ceeb, waaye nag bay boobu la ñu ngi koy def ak ay jafe-jafe yu bëri, ndax comme nuñ ko waxee, bu dee Malick Ndiaye mu ngi jéem a indi ay jumtukaay yu xarañ foofu la ca Kédougou, jigéen ña fay daan seen doole ci wàllum ceeb, jumtukaay yu xarañ jafe na leen torop. Dañuy dem Kédougou fekk fa Ibrahima Diabakhate.
Hectare ceeb yi ñu nar a récolte ci ay sart moom la jigéenu Kédougou yi nar a jànkonteel bés bu nekk fii ci région bi, ndax ñàkkum moissonneuse ak batteuse bi fii ci région bi tax na bu perte yi mën na am mu bari ci moisson bi ren.
Bi problème bu ñu am, su yàggee ci suuf si de si biir ndox mi day dem ba day wow, su woowee day ruus. Ruus boobu c'est une perte énorme boo xam ne mënuñu ko xayma. Donc minimiser perte yooyu, plaidoyer boobu la ñuy dégg ñu ne Aïssatou Aye Ndiaye, ñun dinañ ñëw jàppale la lu ñu mun, ndax Kédougou yëpp, monsieur le gouverneur, amuñu moissonneuse batteuse tout Kédougou. Donc bii les 100 hectares la, les 80 hectares sont cultivés, 50 hectares bi béy nañ ko BG, multiplication de semences, les 30 hectares def nañ ko Nerica, mooy si entrée bi ceeb bi ngeen di gis, mooy ceeb bu gën a gaaw bi. Donc ñu xam ne lii suñ ko xaymaa, perte bu bëri la war a doon. Donc ci la ñuy ñëw ci ndimbal.
Bi ñu doon visiter faro yi tey ci suba, autorité administrative yi jël nañu engagement que dinañ def seen kent lay kattan pour que moissonneuse batteuse am fii ci région bu Kédougou.
Agriculture bi ñu ñëwee fi gis présidente Aya Ndiaye li mu def, bi ñu ko expliqué, ñu ni loolu dafa lu jar dem xool mais waxtaan ci, parce que 80 hectares nga def ko war a mën a récolter te amuloo moyen yoo nga xam ne moo gën a baax pour récolter, dafay metti, parce que nii muy récolter dafay yokk charge yi.
Soog a togg añ, il faut nit ñi dajaloo bàyyi yeneen liggéey pour mën a ñëw ci lii. Loolu nag la ñu bëgg mu wàññeeku. Moo tax, comme ni mu ko waxee léegi, Sodagri, directeur général, heureusement dégg na ko, am na moyens yoo xam ne mu ngi ko teg ci yoon bi pour mu ñëw. Waaye sunu combat bu ñu jógee fii mooy fexe Kédougou am benn moissonneuse batteuse buy toog fii, te dinañ ci taxaw bu soob Yàlla. Moissonneuse batteuse boo xam ne day wër dëkk bi, mais day des Kédougou. Au moins région bi am benn moissonneuse batteuse, parce que président de la République moom moo wax autosuffisance en riz.
Jigéen yi ren jot nañu béy li toll ci 100 hectare ceeb, te hectare bu nekk am na rendement bu toll ci 3 tonnes ceeb.
Jërëjëf Ibrahima Diabakhate, di la jaajëfal, waaye tamit di nuyu askan wa nga xam ne moom mooy yeewoo Kédougou, di sargale jigéen ñooñu le nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tool yi, nekk ay jàmbaaru faq tëdd. Fatima, lu yóbbu woon si tool yi, ñu ngi ci mën lu bëri. Xoolal ñu image yi noonu.
Bon, c'est que jigéen ñi, boo leen xoolee, da nga leen war a naw bu baax.
Déedéet, tontoo koo ma de, bu ñu la yóbboo ci tool yi di nga ci mën lu bëri.
Waaw, damay bay di.
Ah.
Ak mën naa.
Mën nga.
Waaw, boo ma yóbbu ah.
Lu ñuy bayee?
Ah, su ma demee dañ Ñoom
Booy bay, lan ngay utiliser?
Gopp ngay jël, râteau ngay jël.
Non, tur wi sax moom laa bëgg.
Non, non.
Looy jël?
Mooy Fall, bàyyi ma. Su ma demee daal, damay topp ci mouvance bi rek, lu ñu def ba def, bu yàggee moom mën.
Ay ca bopp mu mel ni ay jigéenu jàmbaar lañu bu ñu xoolee liggéey bi ñuy liggéey.
Ay jàmbaar fakk tëdd lañu yoo xam ne peut-être que tey jii ñoom ñu ngi ci waar bi di ko di liggéey saa su nekk ngir jëriñ seen gox. Boo gisee, man su ma gisee jigéen boo xam ne peut-être dafay am motivation, day am chaque jour di xëy di dem, parce que saa su nekk boo dem, même ci foo munti dem, dañuy gis que ni ñoom dañuy am chaque jour dañuy bëgg di am di chercher wu. Chaque jour dañuy bëgg di imposer wu, di wane que ni carrément que ni ay jigéen lañu, mais waruñoo des ginnaaw. Moo tax soo gisee seen yenn liggéey, même bu dee métti na, chaque jour yaa ngi leen di gis di leen ñuy xëy di dem liggéey di ñëw. Loolu dafay nekk ay initiative yoo xam ne saa su nekk, même en tant que jigéen, fierté lay doon, mais c'est à pérenniser saa su nekk.
Mu mel ne ñoom bu ñu leen xoolee en tant que jigéen, liggéey bi ñuy liggéey metti na, metti na torop, surtout rawatina sëgg bi. Ku xam jigéen ak jafe-jafe matoog jafe-jafe am doom, boo ci boole ba pare di sëgg di liggéey, defe naa ne yombut.
Yombul. Boo ko xoolee seen liggéey yi moom, lu ci ëpp ñi nekk ci ñu naan ci réew ci kaw bi. Booy xool li, parce que juddukaay yu ci bëri ñoom du accéder ci ñoom, dafay doon loo xam ne peut-être day metti, mais ak lu mu metti metti, da ngeen a gis ñoom dañuy nekk ci waar bi di liggéey, bëgg jom, am jom, te di ko def, di ko liggéey pour wane ni que ni carrément góor baax na, jigéen baax na. Même bu fekkee liggéey bi metti na, ñoom dañuy dem ba habitude bi dañ koy am. Xëy sax di dem tool.
Dañoo ñeme coono nag.
passion la, Bëgg-bëgg la ci ñoom ñu dem def ko. Dañuy ñeme tool bi, ñeme waar bi, ñeme di kii. Ndax Modou Fall moom, xam naa ne daf may nekk di ma tendance, mais xam naa ne daal li ñuy def am na solo bu baax.
Macha Allah, li ñuy def am na solo. Chérif, nga yaakaar ne Fatima buñ ko yóbbu woon Kédougou ab diir ten ko faa yebal.
Kon ay crise rek la fay indi ñu problème.
Kanja gën a yomb ci bay, kii bay kanja sax mënu ko.
Mais mbayum ceeb lu am solo la, surtout fii ñu toll ci Sénégal. Gis nga jafe-jafe yi nga xamante ni déjà ñu ngi koy dund ci wàllu autosuffisance, parce que 2017 bi kilifa yi annoncé woon nañ fi ne Sénégal dina mën a moom boppam ci bay dundee ci wàllu ceeb, mais gis nañ ni ba léegi li ñu importé takku na. Te ñu ngi ko doon wax sànq, wàllu mbay mi ci wàllu période périmètre li nga xamante ne koy mooy périmètre rizicole yi, surtout zone boobu nga xamante ne mooy Kédougou, ñu ngi ciy def lu am solo. Boo xoolee aussi vallée du fleuve wala ay Anambé nga wàcc ci suuf jëm ba ci Casamance bi, taxawaay bi am na solo. Donc comme ni nga doon wax rek, wàllu jàppandal, buñ gisee quand même gouverneur bi wàcc ci terrain bi di jàppale soxna yi, je pense que loolu da leen di gën a encourager ci gën ñu gën a yokk périmètre yi. Boo problème foncier chaque fois nag moom mooy posé wu ngir ñoom espace boo xamante ni daañu fa mën a bay bay boo xamante ni kon buñ ko yemalee ci biir Sénégal, je pense que dinañ ko mën a jariñoo, parce que fii zone boobu boo xoolee xaw na sori ci dëkk yi nga xamante ni mooy comme capitale bi. Ñu ci bëri lan fay bay sax dañ koy ñoom ñoo koy mujj a dundee. Et je pense que bu fekkente ne espace bi yaatu na ci wàllu périmètre boo xamante ni kon dinañ fa bay, dina mën a dem moom ñoom dinañ ci dund, mais aussi commercialiser ko, su ko defee kon koom gi dina mën a yokk foofu.
Mu mel ne Chérif, da nga wax sax lu am solo, rawatina ci wàllum foncier bi, ndax foncier boobu dafa nekk tout le temps jafe-jafe jigéen. Boo xam ñu ne la jigéen warta am suuf, jigéen warta doon suuf, mais loolu tamit xëy na problème la, xëy na cosaan ak aada moom moo ko fi bàyyi. Mais fi ñu toll nii, bu ñu xoolee jigéen ñi li ñuy daj ci tool yi, ñu baal ma, yenn saa yi góor ñi sax duñ ko fa daj.
Ñoom ñooy bay sax. Boo xoolee même en Casamance wala dëkk yu bëri, soxna yi ngay gis quand même ci li nga xamante ni kon moom mooy tool yi ci wàllu bay ceeb bi. Et ni nga ko waxee, je pense que loolu aussi il faut que ñu soppi ko, parce que mënuñoo nekk chaque fois texte yi nga xamante ni bi Sénégal di doog am indépendance ba léegi, muy genre discrimination boo xamante ni soxna yi.
Ñoo koy dund. Gis Voilà, dañ ci biir kër yi, parce que danaan mënoo doon bu ñii fii doon mooy góor ñi wala jigéen mënut a am suuf wala nanga.
Et même dans nos traditions.
Mais je pense que comme soxna yi ñoo ëpp ay initiative, boo demee ci àll bi, boo xoolee GIE ñoom ñoo fi nekk ak yeneen i kuréel yoo xamante ni ñoom ñoo ko moom. Donc góor ñi, gis nga ñi ngi fi doon wax immigration clandestine, gone yaa ngi ni daw bàyyi fi soxna yi ci dëkk. Comme ñoo fi nekk nag, nañ jox suuf si, sachant que ñoom buñ ko defee dinañ ko mën a valoriser, valorisation boo xamante ni mooy ni ñu ko waxee ci wàllu mbay meek yooyu. Et loolu war nañ koo joyante. Gis nañ soxna Mariam Sow mi nga xamante ne moo nekk ENDA, moom da ciy xeex chaque fois ci wàllu woowu. Su ko defee kon ci wàllu foncier rural beeg yooyu, jigéen ñi aussi gën cee gis seen bopp, parce que tamit ci lan bokk.
Dëgg la Chérif, jaajëf. Jigéen ñi am suuf mën a ñoŋal seen liggéey mortala, waaye tamit am jumtukaay yu baax, ndax nag bu fekkee tey ñoom dañoo bëgg a bay lu yaa ba pare dese gopp ba tey, xam nga ne gopp moom mën naa liggéey waaye du sori.
Day am problème. Te damay wax benn proverbe boo xam ni nit ñi dañ koy faral di utiliser ni la maison ne repose pas sur le sol mais sur une femme. Mais boo seetee sunu gox yi léegi, lu ci bëri activité économique bi femmes yi ñoo ko yor. Mais est-ce que am nañ jumtukaay ya ca war pour mën a lii ñuy liggéey ñu am ci ndam? Xam nga ñoom ñi ngi jooy ay jafe-jafe, mais ñi ngi jooy, xam naa, jafe-jafe également ci wàllum suuf si, parce que loolu aussi lu ñu tumrankel la. Jigéen ñi dañoo tumranke am suuf, te xëy na ñu ngi ciy xeex lu ñu mën. Te boo seetee Sénégal léegi, coowul suuf dafa bëri, mais doo ci dégg jigéen. Yi nga dégg yëpp, amul benn coow suuf boo dégg Sénégal.
Dañ ko jox jigéen.
Ñu ni jox nañ ko jigéen, jox nañ ko Astou Mbène Thioub, déggoo ko fenn. Mais góor ñi la ñuy jox, te du ci am exploitation ba ca war. Te léeg-léeg sax jigéen ñi la ñuy jël di leen exploiter. Je pense war nañ leen gën a delloo njukkal, surtout jigéen ñi nga xam ni voilà, desuñu ginnaaw. Ñu gën leen jàppale. Parce que lii également day inciter ñi nga xam ni dañoo toog Dakar. Am na xale yoo xam ni fi mu ne nii yeewooguñu ba léegi, 11 heures la ñuy yeewu. Bu ñu paree, jigéen moo leen di defaral ndekki. Te bu ñu leen joxee café Touba bu sedd sax, ñu ni waaye sa café bi dafa sedd. Donc quelque part yooyu yëpp ça nous interpelle, que ni yii dañ ci war a jàngee ni nit jigéen ñi bu ñu demee bay nekk au devant di liggéey, di wane la voie aux hommes, vraiment jar nañu delloo njukkal.
Jar nañu delloo njukkal, waaye tamit surtout jumtukaay yi, ndax bu fekkee tey dañuy bay, nga dese gopp ba tey, dese râteau ba tey, di wujjee koo xamante ni si xëy na matériel ba moo amoo ko. Kon yenn saa yi autosuffisance boobu ñuy wax, xëy na am nañu yéene bi, mais pour ñu matale ko ba romb ko dina jafe loolu.
Mais dina jafe parce que mbay mi 60 % ci li ma yaakaar boog, 60 % ci ñi nga xam ni 60, je pense, ci téeméer boo jël 60 ñoo nekk ci mbay mi. Mais boo demoon tey ci sunu dëkk yi, lan doon bayee ba ñu en 70, 80, yu ci bëri soppeekuwul. Xëy na nag am na ay efforts yu ñu def, mais dañ ko war a gën a dolli, parce que ñun ci mbay mi lañu yaakaar pour dund. Léeg-léeg nga gis nit toog Dakar di jàmbat tàngaay bi, mais bu tàngul, est-ce que dugub bi dina ñor?
Déedéet, déedéet.
Parce que loolu lépp c'est lié. Donc ñun il faut ñuy interroger parfois. Dañuy toog ci dëkk bi rek di disons di jouir disons de liy jugee ca àll ba, mais du leen bàyyi xel souvent. Te même sunu gouvernant yi dañu am ay efforts yu rëy yoo xam ni war nañ ko def. Ñu ngi doon tooñ ma Abdou Diouf ak
Elisabeth.
Ak Elisabeth, madame Moulin xaw ma man monsieur Forage. Mais pour man c'était pas nul. Au moins amoon nañu forage, parce que nit ñi doon dox ay 7 kilomètres, forage bi am na lu mu leen wàññil, moulin bi am na lu mu leen dimbali. Mais est-ce que après Abdou Diouf am na effort yu ñu def? Am na suivi.
Et il y a eu d'abord Mamadou Dia. Mamadou Dia
Mamadou Dia qui a révolutionné. Gis ngeen li mu wax ci sëñ Fallou Mbacké par rapport ak aide yi mu doon joxe. Sëñ Fallou ni mu ci taxawe woon ba mu sawar ko di ko jox ay ndimbal yoo xam ni sëñ Fallou da ko doon multiplier par 100. Donc loolu la ñu war a def. Gis ñi nga xam ni comme ñi nga xam ni dañu nekk Kédougou, ñu indi leen benn app ni leen yéen kat boo leen bàyyee décembre ba am benn niveau bi, dinañ leen indi Dakar, dinañ indi TFM, dinañ indi 2S, dinañ indi télé yëpp, RTS, ñu filmer leen, wane leen, wan ni ay exemple ngeen.
Loolu dafa am lu muy ji beneen jeexital bu muy def ci yeneen jigéen ñi.
D'accord, dafa mel ne kon Mor Talla, Modou Fall, su ma xoolee développement bi ñuy wax du commencé Dakar dugg biir réew mi, dafa war a jóge dugg jóge ci biir réew mi, ci monde rural bi, wàcc Dakar arrosé.
ñëw C'est ça.
Modou Fall.
Mais c'est tout à fait, ah, te noonu la waroon demee sax économie bi nga xam te ni c'est vrai que Dakar, côté industriel bi, industrialisation mënoon na nekk Dakar, mais tout ce qui est agricole ak élevage, ainsi de suite, yeneen régions yi ñoo ko waroon porter, mu jóge fa jëm si Dakar. Mais dafa am loo xam te ni asu foog ñu taxaw ci tuuti. Boo xoolee jigéen ñi léegi ay kuréel la ñu def. Boo demee ci vallée bi, Chérif Dia mu ngi koy tudd sànq, ay GIE la ñu. Mariam Sow moom mu lay wax, am na tamit beneen soxna soo xam te ni ceebu mbay mi daf ci am taxawaay lool lool. Boo demee foire fii bu ñuy ñëw, mooy seen foire yi nga xam te ni dañuy indi les denrées, da nga koy gis daf ci am taxawaay. Boo demee fi nga xam te ni moom mooy Kédougou ba wàccee Casamance ba ci sax li nga xam te ni moom mooy Ziguinchor, mooy ci wàllu anacarde bi également, da nga ciy fekk jigéen ñi, parce que àndoon ak waa DER tournée, j'ai vu y a des femmes yoo xam te ni am nañ ci ay unité de transformation ngir defaraat anacarde bi. Donc taxawaayu jigéen jamono ji boo xool bokk na ci ñoom ñi porter économie bu Sénégal. War nañ leen mën a jàppale tuuti, gëstu leen. Mais asu fi mu waxee ci wàllu hu muy gopp ak ileer ak yooyu, dafay jafe ñoom ñu mën a am li nga xam te ni moom mooy tracteur yi, parce que tracteur am na xaw ma Massey góor seen ou moissonneuse batteuse, ça coûte extrêmement cher. Amuñu seen doole du ca yegg. Li ñu mën mooy ci li ñuy bay.
Waaye mën naa nekk, Modou Fall, bu ci nguur gi jàppee mën naa nekk.
Bu ci nguur gi jàppee.
Waaw, mën naa nekk. Mënuñu nekk nañ doon dundee ay 100 at ci ginnaaw ba tey ñu di ko wéyal.
Vision la boo xam te ni war nañ ci mën a yegg, nguur gi war na ci mën a def.
Te ñun ñoo ne Sénégal émergent.
Waaw, yéen.
Faut ñu
Li ñuy woowee ay grande puissance yëpp, booy xool mbay moo suqali seen réew. Booy xool que ça soit Chine, yeneen dëkk yu bari yi ngay gis nii, même États-Unis, aux États-Unis, booy xool mbay moom moo yor li nga xam ne moom moo mun a développer seen dëkk. Sénégal tey bu fekkee que dañu bëgg a développer, ñëpp mënuñoo ñëw Dakar toog ci entreprise yi wala di peut-être di jaay wala nekk daal ci yenn kii. Dakar dafa xat, dafa saturé de telle sorte que tey jii nii da nga gis ñoo xam dañuy nekk Dakar, ñoom Dakar la ñuy nekk parfois di ñii di jàng, ñii di dem di jaay, di nekk marchand ambulant, ay liggéey yu baax. Mais su nawet jotee ba kii ba wàcc, dañuy dellu seen dëkk yi dem bay ji. Mu war ne kon bay dafa am solo.
Mais léegi
xam ne tey suñu gouvernant yi war nañ ci.
Léegi jigéen ñi ñibbi nañu. Yéen seen bopp am ngeen problème mu jànq léegi ci Ndakaaru, boo leen ko seetloo.
Dañuy dem bay.
Xaaj bi yëpp ñibbi nañu, ndaxte dafa am ay tool yoo xam te ni ay privé xëy na ñoo ko moom. Thiès am na. Xam naa ci ay jigéen yoo xam te ni fi lañ doon nekk di liggéey liggéeyu jànq, bàyyi nañu dem foofu, ñoom ñooy yor wàllu kayit bi. Muy toolu xaal boo xam te ni ñoo koy dagg, wala toolu ñu leen di fay.
Est-ce que doo fa actionnaire sax si toolu xaal?
Comme ni ñuy wax autosuffisance en riz ak yeneen, lu ci daal nguur gi gën a mën a jàpp, comme ça dëkk bi bu ko defee mu jëm, mu gën a jëm kanam, parce que Dakar moom instant bi lépp a saturé. Donc nañ delluwaat ci mbay mi, ci lu ñu xam rek.
Nañu commencé ci man ak yow. Fooy ñibbi? Man Malicounda laay dem mbay, dem fekk fa ñoom saal toog ñu jox ma ci tool.
Man xam nga man moom dañ ma xaw a importer un peu, ndax man moom booy xool ci samay origine maa ngi jëm Portugal, mais sama ay maam am na ñu nga xam ne ñu ngi fii nii ci Ziguinchor, kon bàyyi ma làqatu ji foofu.
Demal bàyyi ceeb, Fatima.
Waaw, incha Allah.
Merci beaucoup. Léegi léegi ñu dem ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ak Chérif Dia lay doon.